Zarko ban moroomam la bëreel daan ko?
Waaw.
Wax ma.
Zarko ñi mu daan bëri na, Boucher.
Mais Fadam, ci làmb nga ne. Yaay chronique.
Boucher, Zarko ñi mu daan ci làmb bari na.
Nee ma kii la daan. Waaw, wax ma benn.
Boucher, Zarko daa daan ay champion ba ak fii mu ak fii.
Kan la daan balaa muy bëreeg génération bu mujj bii nii mu bëreeg ñoom? Kan la daan?
Boucher.
Kan la bëreel daan ko?
Boucher, da ngaa jàpp ne Zarko mënta daan Sa Thiès?
Zarko, Sa Thiès papam la. Zarko amul fit, ragal la. Zarko paa boobu, paa bi nekkoon seen diggante ñoom ñaar, sa paa boobu nekkoon ci diggante Zarko ak Sa Thiès mënta tee Zarko. Zarko bu bëggoon a fayu, billaahi wallaahi, bu doon dóor boobu Zarko moo ko dóor Sa Thiès, waa kër Sa Thiès, waa kër Zarko yëpp dinañ jéggi saako yi ñëw, ndax Zarko Sa Thiès da koy rey sur boobu. Paa boobu dugo pa Zarko, paa moo ko téye, paa bu màgget moo taxaw ci digg bi tàllal ay loxoom.
Mais gis naa Sa Thiès di buux Zarko te mënu ko yëngal.
Bi nan la ko buuxee? Sa Thiès ni mu taxawee di buux Zarko.
Mais nan la ko buuxeewul, Boucher?
Waaw, dama ne Sa Thiès.
Écart Normal, Zarko taxaw ñaari tànkam.
wuy ma. ay Loolu du dëgg. Sa Thiès jéemul woon buux Zarko. Sa Thiès daa taxaw teg benn tànk bi, ni mu taxawee sax baaxul. Jéemu ko buux, yéen a ko manipuler noonu. Sa Thiès du moroomu Zarko ci doole, du moroomu Zarko ci fit. Zarko tapet la. Bu du woon tapet duñ jël veeram mu boole Zarko ban booye mo Zarko signature yi mës a def démb ci àdduna yëpp, démb la ko àdduna bàyyi. Kon xam nga ni day nappe rek.
Boucher, Zarko fii mu ak ci ay preuve moo ko fi indi.
Ban preuve moo ko fi indi? Kan la? Man Zarko daanu.
Non, wuy ma.
Wuy, waa léegi kaay, waa léegi kaay ma waxal la benn affaire, kaay ma wax la benn affaire. Zarko man, wuy ma, Zarko bi mu dalee signature ba tey, Zarko fii la ñëw taxaw sonal Gris Bordeaux huit, fii la ñëw taxaw sonal Ñaabu Ndaw huit, fii la ñëw taxaw sonal Ada Fass huit, fii la ñëw taxaw sonal Diène Kaïré huit. Waaye démb, démb saa yu jógee Sa Thiès jug mu toogaat, xam na ne bii du yooyu. Zarko daanul man ku ma nawloo ci bëre, man daanul ku ma nawloo ci bëre, man mii di wax ak yow. Barke Seydina Muhammad, Zarko daanul ku ma dàq bëre man, barke alxuraanul karim.
Boucher.
Billahi wallahi.
Boucher, ndax xam nga kan mooy Zarko?
Zarko lambam bi mu doon essayé test mooy moog Siteu, te Siteu da koo waaye di loo bëre loo ko duma ko daan ko. Siteu la, Zarko réussir agul li mu war a réussir. Bëreegu fi lu ma jaaxal man. Ay bëre teg xel lay def, jàppanteeg yow ba nga fàtte ne yaa ngi ci làmb ji, mu def benn kal wala mu def benn affaire wala ngay bëre ba sa biir bëree mu daan la.
Zarko.
Waaw.
Li mu am ci làmb guddi yi ñu tollu, Sa Thiès gëj na koo am.
Zarko lan la am ci làmb?
Li mu am ci làmb mooy xool cinq espoir yi gën a tàng ci làmb.
Dimbali ma, espoir yim daan yan espoir la? Espoir yim daan yan espoir la? Yan espoir la daan?
Ada Fass.
Waaye bàyyi ma waay yow.
Diène Kaïré. Baye Mandione. Mbaye.
Sama doomu ndey ci sama xarit baange dama waxal lu ñaaw, man gis na fi ma féete. Xarit jàpp naa.
Mais
Waa léegi xamala moom a naqari ci yow.
Waaw.
Bu dee da ngay défendre mbër, da ngay toog fii nga défendre mbër. Bu dee da ngay chroniquer, nga toog fii chroniquer. Man nag bu fekkee da ngay défendre mbër mi, da ngay ñëw ñuy waxante ay question nga may tontu. Sànq laa ne la Zarko kan la daan, nangoo ma koo wax. Bu dee da nga koy défendre rek ma wax kii la.
Ñaata victoire rek la, Boucher? Dama laa posé question.
Déedéet, ñëpp teg leen, leeralal naa la lu tax mu daan leen. Léegi wax ma, à part ñooñu, Zarko kan la fi daan?
Ah, ku fi daan, ñi fi daan bari nañ.
Limal ma benn rek, benn laa la sant.
Zarko ñi fi yow kon nga am nga ne Zarko amul victoire.
Benn laa la sant waa, limal ma ko, yaa ngi nii di ko xalaat.
Amul victoire.
Zarko kan la daan?
Mais ndax tey jii ndax nekku da nga ñëw pour humilier Zarko wala tey jii
Humilier wu ma ko de, yow laay waxtaanal. Zarko, limal ma benn mbër bu mu daan.
Ñim daan bari nañu.
Waa benn laa la wax, waxuma la ñaar, waxuma la ñett. Lim.
Boucher, Zarko ay victoire la mujjee.
Waa Fadam, yow xanaa doo chroniqueur? Nee naa la à part ñii mu ñëwaat nii, génération bu bees bi.
Dama ne Zarko bëri na fi Siteu, bëri na fekk ndaanaan yu bëree bëree bëri yoo xam ne.
Mais Siteu nga fi mën a lim, Siteu da koo duma daan ko. Kan la fi bëre laat avant muy bëre Siteu? Kan la bëre?
Daan na fi guy gi, daan na fi ñooñu ñëpp.
Yaa ñeme yàlla, guy gee ko duma daan ko. Maa ngi taxaw stade, guy gee ko daan.
Ku njëkk a daan?
Yow Fadam, yow Fadam, kañ nga dugg si làmb? Kañ nga dugg si làmb yow?
Non, man 2002 laa dugg ci.
Yow da ngay naxee rek yow. Kon da ngay nappe toog fii teg sa nëwal yi di nax say supporter ñiy seetaan, nga leen di nax di lekk seen xaalis te mënoo leen wax ci làmb lu leer. Fadam, Zarko laa la wax, kan la daan?
Xam nga li
Lii bu doon examen la, féel nga bu yàgg yow.
Non, nangul naa la loo wax, man baax na, man ay wax moom mis naa ko.
Non, amul ay wax de. Wax ma benn mbër bu Zarko daan.
Guddi yi ñu toll, Zarko buñ doon jaay produit yi ci làmb, amul mbër mu ko gën a jar ci làmb. Zarko amul mbër mu ko gën a jar ci làmb. Il faut nga respecter Zarko, jox ko cër bi mu moom. Daa ñëw ci làmb nekk révélation. Te li may wax nii, boo dénkoon Modou Mbaye wala nga kenn ku mati noonu lay demee. Daa ñëw fii jël Baye Mandione daan ko, fekk mbay gi nekk ay dynamique de victoire mu daan ko, fekk Ada Fass ñi koy coow mu daan ko, jël Diène Kairé daan. Non, ku def loolu ci làmb.
Waa léegi yow, ñi Zarko daan ñëpp, ñi Zarko daan ñëpp, waxuma la nga leen di booleeg Sa Thiès muy préparé de, mais benn takkusaan Sa Thiès lem leen ñoom ñëpp ci 5 secondes.
Xam nga loolu dama la koy nangul yow. Yow loolu sa wax la en tant que koo xam ne ku faral Sa Thiès, dama la koy nangul. Man faralu ma Sa Thiès, faralu ma Zarko. Boo fi duggee di défendre Sa Thiès, damay toog ci ay baax baaxu Zarko. Man sama émission noonu lay demee. Boo fi nekkoon di tagg Zarko, ci Sa Thiès laa jëm. Man noonu laa.
Waaw, mais bu fekkee ne da ngay wax ci Sa Thiès Zarko lu baax, su ma la laajee ci ay combat am, danga may tontu.
Waaw, mais dama lay laaj leen, Boucher, lan moo tax respecté woo Zarko quoi tamit?
Parce que gëmuma ko, man gëmuma ndaanaanu Zarko. Man Zarko mënuma koo gëm man. Du dara, du dërëm. Man Zarko mënuma koo nawloo ci bëre, parce que wanaguma man bëre. Man Zarko wanaguma bëre man, bëre bu set. Naxaate rek lay def, ay naxaate, ay teg xel. Mais bëre bu ñu naan bëre bëre, nga gis Balla Gaye 2 mu bëre nga kontaan, nga gis Sa Thiès di bëre nga kontaan, nga gis Boy Niang di bëre def ay kele, nga gis Ama Baldé ray boppam ci bëre. Nawloo ma ko man, nawloo ma Zarko, ndax gisaguma lu mu def ci làmb.
Boucher, dama yaakaar ne da nga xamul kan mooy Zarko.
Bi muy bëre Mbay Guy gi, Mbay Guy gi daa door Mbay Guy gi, Mbay Guy gi daw di ko songu, gëmm mu fàqat ko.
Mais Mais ci bëri la bokk.
Loolu du bëre.
Te Zarko daa waat ci Yàlla ne da daan Sa Thiès.
Waaw, moo xam, mais na Zarko te xelam yooyu daanul Sa Thiès, na bëre, na jàpp bëre. Zarko Zarko musul daw ci àdduna, daw fàqat, daw wër ndomba, daw jël tànk, daw bitër ni, daw wombot, yooyu musu ko def ci àdduna.
Mais xel bu bëri la.
Kooku mënu ma ko nawloo ci bëre. Xam nga ñan laa nawloo ci bëre?
Kan nga nawloo?
Sa Thiès li muy def bëre la, dama koo nawloo.
Ak kan?
Balla Gaye 2 li muy def bëre la, dama koo nawloo.
Yaa ngi géejawaay rek, génnal géejawaay ngeen jox ñeneen.
Modou Lo, Modou Lo li muy def bëre la, dama koo nawloo.
Géejawaay, géejawaay bu ko tuddee keneen war faa tuddal keneen.
Eumeu Sène li muy def bëre la, dama koo nawloo.
Waaw.
Liss Ndiago xale bu ndaw bii dama koo nawloo ci bëre.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Ada Fass li muy def nii dama koo nawloo ci bëre. Talfa li muy def nii dama koo nawloo ci bëre. Mais munumaa ñàkk a nawloo, munumaa nawloo ku dul def action, kuy taxaw di bëre sa kaw bëre di la daan, munuma koo nawloo man.
Boucher, yaa ngi gën a dugal Zarko ci combat bi. Boucher, yaa ngi gën a dugal Zarko ci combat bi. Boucher, yaa ngi doog gën a dugal Zarko ci combat bi.
Ma faali kuma ndaa ba tax ba balaa dégg fukki bala ñaar tàkk.
Non, may ko rek, kooku dinaa ñëw ci moom.
Jéeri ma samba.
Yaa ngi gën a dugal Zarko ci combat bi.
Kuli ma samba. Ah.
Boucher, yaa ngi gën a dugal Zarko ci combat bi, te Zarko bu duggee ci combat bi ndax arrangé na waa Géejawaay yi.
Léegi da nga may déglu ma wax la. Jëmm ji damaa taxaw di wax. Ci làmb ji laay wax. Ci làmb ji laay ñëw.
Day daan Sa Thiès.
Waaw, ba tey ci làmb ji laay ñëw, mais dama ne la li may wax nii moom bu ko weddee ma noppi, dootuma waxati, ndax moom bu waxee dinaa gëm, ndax xam naa li mu bëgg ak xam naa li mu mën, xam naa li mu xam. Jëmm ji li may wax nii moom bu ko weddee man ma noppi, man tëj sama làmmiñ, moom mu wax. Mais Modou Mbaye, dama ne la Modou Mbaye.
Tapote leen ma live, may ma ay cadeau waay, may leen ma ay cadeau.
Dama ni Fadam.
Waaw.
Man nawloo guma Zarko ci bëre, ndax defagul bëre bu ma yéem man ci làmb.
Ah, lu tax?
Parce que daanagu fi mbër lu ñu naan daan.
Waaw, mais xam nga mbër di nga mën a bëre te doo daan ñu bari. Gris Bordeaux dañ naan mbër la, dañ naan champion la bu mag, te ay victoire am bariwul.
Waxuma côté boobu sax nag de.
Eumeu Sène ay victoire am ak ay défaite am sorewuñu te champion la pourtant.
Waxuma côté boobu sax de.
Booy fooy waxee?
Bëre laa lay wax.
Waaw, ci bëre la ñuy wax kay. Eumeu Sène ku ko dàq bëre?
Moom laa lay dama ne la Eumeu Sène li muy def nawloo naa ko, ndax bu jàppee dina fàqat, dina xëcc, dina xar, dina mbot, dina xatar bi. Zarko musul def action ci làmb.
Mais yow li ngay wax ni yëpp Zarko da koy bëree.
Musu ko bëre.
Combat Zarko, combat Zarko Baye Mandione, xanaa seetaanoo ko?
Waaye bàyyi ma ak Baye Mandione waay yow.
Mais man supporter laay waxtaan wala amateuru lamb bu mel ni Boucher Ketchup moo ma Modou Mbaye.
Bàyyi ma ak Baye Mandione, waxal ma waay, bàyyi ma ak Baye Mandione waay.
Ah, combat la woon boo xamante ne nii.
Lii lan la? Lii lan la Fadam?
Ah, waaye yow doo bàyyi. Sénégalais yi xam nañ ko Man prise de poids bi la, maa ngi ciy ñëw ak yéen, joxe numéro téléphone bi.
Ketchup.
Modou Mbaye, lii bu ko nangu de, suñu image kenn du ko booleeg si lu ñu ñamul. Ñamuñu, mosuñu, ñun duñ kenn duñu. Bu fekkee da nga fiy dugalaat ay prise de poids, ma génn léegi.
Boucher.
Bu fi dugal benn publicité.
Man sama image rek mën naa publicité.
Waaw, kon nga defal ko sa bopp, bul bàyyi ba ma nekk ci écran bi man.
Kon jeex na léegi yow.
Respecté ma.
Man pourtant sax dibiteri ba maa ko daan publicité de ci sama image.
Mais Ketchup yow, mais Ketchup yow, kii Fadam sa élément la. Lan la?
Waaye déglu ma Modou Mbaye, dibiteri ba léegi nii maay publicité te man mosuma lekk xaalis dibiteri bi.
Ah, vraiment.
Nga ni?
Moom baa ngi ci moom xaalis ak beneen bi ci ruq bi amoo ci confiance. Demal. Ah, Modou Mbaye, ñu ngi lay félicité.
Jaajëf, jaajëf Fadam.
Li tax ñu lay félicité mooy liggéey bi démb dafa rafet.
Jaajëf.
Ah, li tax liggéey bi rafet mooy démb sénégalais yépp damaa bëgg ngeen mayal ma Modou Mbaye ay kër.
Waaw, man sax may naa ko. Su ma génnee ni Fadam tey, su ma génnee may la gaynde ngir Modou Mbaye.
Eh Léo.
Fadam, bis bu ma wàccee tey dama lay may gaynde ngir Modou Mbaye.
Waa, defal loolu.
Loolu Sénégalais yépp koy xaar.
Defal loolu.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Jaajëf gars yi, yéen a baax.
Lamb bu ñu naan lamb, lamb.
Ndeysaan.
Li tax man ma bëgg lamb, jëmm ji la.
Ndeysaan.
Li tax man lamb xam ma.
Lamb ñoo far waay. Waaw, ñoo far waay.
Jëmm ji la.
Ndeysaan.
Fadam, li tax ñu naan tey visa Amérique bu buuse coow li bari, jëmm ji la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax kii moo ma jàpp, tette ma, wone ma.
Wallahi.
Forcé ma sénégalais yi, defarloo ma ay tiset, tentloo ma sama bopp bi, génneloo ma Ketchup ne ma sël moo ko lépp, kii la.
Yow sama xarit nga yow bi, yow Ketchup biso man ak yow ay xarit lañ nag, ba li ngay def nag. Yow sama doomu ndey.
Nekkee ci laay foog ma wax ko.
Waaw, mais loolu
Mais Modou Mbaye, teraanga dañ koy weer.
Teraanga dañu kenn du ko xuntoo. Pape Diouf nee na ma. Pape Diouf nee na ma boo bëggee Yàlla di la dimbali, del wax teraanga ji la nit ñi di def.
gis naa la. Yegg ci lii patin yi nga topp seen ginnaaw, mais Ketchup loolu rey na ma, barki sëriñ.
Mais Modou Mbaye, nu bu boo deful loolu looy def, rawal na sa njaboot gi indi leen Amérique.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, maa la wax lii.
Amul mbooya feebar faj.
Waaw.
Lekk ba suur, naan ba màndi ba pare. Xolal instant bi sama doom yi, barke Seydina Mohamed, bu ñu tardé rendez-vous hôpital bi ñoo leen di woo téléphone, di leen di ma forcer pour ma indi leen.
Macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla yokk bu baax.
Lekk seen Lekk bu jeexee dañu may recommander pour ma jox leen seen ravitaillement.
Loolu de foo loolu la, xam nga loolu sant Yàlla la, yàlla na Yàlla gën a dolli. Yow xam nga
Boo ko dee xoolal xale bi, boo ko nee duul, bu demee seen école ne sama papa nee na ma duul, yow doo ko yow baay ji.
Lu mu Lu mu gën a mën 911.
911. Ma dee la.
Waaw.
Sa waa ji day fi mu ne nii kayitam yëpp pare na de.
Boucher, man mënuma kar.
Aminata bu ndaw la bëgg a rawale de.
Non, xam nga li problème Boucher, xam nga li problème Boucher moom, Amérique ngay dox, Sénégal a ngi dox. Ay Boucher yaa ngi.
Ketchup, yow barki Serigne Touba doo nit yow.
Mais Ketchup, kontaan naa ci yow. Dama Ketchup may ñu tuuti, Ketchup dama bëgg nga toog rek.
Bu Ketchup dem de. Bu
Non,
Xam nga lu mu bëgg nii.
Ketchup dem
Dañ lay laaj.
Xoolal, xoolal, wuy ma, gaynde gi ma wax la ma bëgg a wàccee nii pour ma jox ko gaynde gi.
Déedéet, bul demagum Ketchup, bul demagum.
Non, dama bëgg nga toog rek.
Dem de.
Écoute, nga déglu li Modou Mbaye di wax, ñu laaj ko.
Waaw, moom de buy wax du ma wax. Maa ngi koy déglu, xaaral ma tëj micro bi.
Waaw. Ah Modou Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.
Fara, maa lay bëggee, maa lay fay bu baax, maa ngi nuyu gars yi fi nekk yëpp, maa leen di siyaar, di nuyu sama xarit bi Ketchup, sama xarit la kii, dama koo bëgg sama biir xol. Kii laa sañ, kii rek laa ñeme mu.